Léegi ñu continuer ba léegi. Léegi ñëwaat fii, sélectionné texte bi pour mu àndu ci kaw quoi, pour mu àndu fii sës ci bii nii. Toujours bii A bi ngay bës, mu ajal la texte bi ba dimension bi nga soxla. Gis nga, léegi j'espère que bind nañ lépp quoi. Léegi le reste mooy rotation écriture bi ni mu wenge nii, leen rek moo des quoi. Loolu te loolu nekkul lu difficile. Une fois que ma bës contrôle fii, bu ma ñëwee fii, outil bii laay ñëw, outil bi, outil sélection bi, bu ma fi cliqué waatee, su ma jógee texte cliqué waat outil sélection, daf may cadrer forcément kii bi nii. Léegi comme cadré na sama zone de texte bi ma rëddën ba pare, léegi damay ñëw ci koñ bi. Gis nga, ci koñ bi laay ñëw. Su ma ñëwee ci koñ bi, flèche bu jub la ma defal. Soxla ma boobu parce que boobu mooy def ma wàññi wala ma yokk, soxla ma boobu. Léegi damay def nii, gis nga, dawal tama loxo tuuti, dinaa gis outil bu weng bi def nii. Outil bii nii, outil bii nii bu weng bii nii, moom laa soxla. Léegi bii nii damay bës clic gauche daal di téye. Ma gisee clic gauche téye, dawal sama loxo ci souris bi, gis nga, mooy tracé benn rectangle. Gis nga, lii laa soxla, nii la toll, j'espère. Léegi le reste nag dama amoon bëgg naa ko. Su ma bëggee yokk écriture bi, ma wàññi kii, déplacé ko tuuti. J'espère que nii la. Waaw, le reste sama écriture bi daa gën a dijj bii rek, mais lu bari yow mi koy defar yaay xool ni nga ko bëggee mu toll nii, juste pour gagner du temps quoi. C'est la même chose. Jeex na. Léegi nii la toll quoi fii. Contrôle boo bësee ko te contrôle T rek, di nga mën a yokk wala nga wàññi wala nga réduire. J'espère que defar nañ même image bi wala bokk à peu près. Gis nga, bii mooy bii lañ njëkk a defar, bii lañ doon defar ensemble quoi. Moo nekk nii, bii lañ njëkk a defar, bii lañ defar léegi, c'est la même chose. Lenn rek moo ci xaw a soof quoi, muy boo insérer image ba pare, naka ngay def ba bind genre. J'espère que comprendre ngeen mbind mi ni ñu koy defee rotation ak yooyu yëpp. Difficile daal. Le reste nag police yaay xool police bi, bu la neexul nga changer police bi, def beneen police wala genre. Bii tamit expliqué na ni koy defee. Cadre bi ngay fii ngay ñëw choisir rectangle bi, daal koy defar. Boo pare defal ko fond rouge. Fii ngay ñëw def fond rouge. Bii tamit la même chose, boo ñëwee bii ngay choisir defar ko, boo ñëwee defar ko fond rouge. Soo paree jël dem outil texte, tracé benn cadre texte, zone de texte ci kawam. Fii tamit da ngay tracé benn zone de texte ci kawam, bind. Sooy bind ñoom ñëpp mën nañu yokk benn. Boo bindee première partie bi, entrée ngay bës mu wàcc suuf, nga décaler. Décaler mooy bës espace pour déplacer, pour xool écriture bu ne fi mu tollool nga def ko foofu. Loolu rek la, amut leneen lu difficile. J'espère que xam ngeen ni ñuy importer fichier bi ci kii bi, outil bi. Boo ñëwee fii da nga gis ni koy importer et tout. La des mooy enregistrement moo des. Fi ngay ñëw, yow mën naa lijjanti. J'espère bu fekkee da nga bëgg enregistrer kii bi, travail bi, projet bi nga bëgg enregistrer pour boo ñëwaatee, boo ubbiwaatee mu ñëw la même chose, nga continuer. Fii ngay ñëw bës enregistrer, contrôle S. Boo ko defee dina enregistrer, nga bind tur bu la neex. Bu la neexee nga enregistrer ko comme image, bu la neexee nga def ko comme image quoi, enregistrer ko, export ngay ñëw, wala nga def ko comme PDF wala genre. Boo ñu bësee export, boo ñëwee nga bind sa tur. Bu la neexee nga bañ a bind sa tur, yaay xool la neex nga bind ko. Fii boo wàccee sa loxo fii, dina indil différents fichiers yi nga ko mën def. Mën nga ko def PDF, mën nga ko def lu ne, mën nga ko def document, mën nga ko def HTML, mën nga ko def photo JP wala PNG. Yii yëpp boo ko bëggee def photo, PNG ngay jël wala JP. Bu fekkee da nga ko bëgg a bàyyi noonu, def ko dossier bu ñuy impressionné, bu ñuy génne nga def ko PDF, genre yooyu noonu. Mi ngi nii. Après nga bind sa tur, GBS. Fii ma def GBS. Xaaral ma ñëw choisir PNG, def enregistrer, mu laaj ma, ma bës exporter. Déjà exporté naa image bi, mi ngi nii, GBS mi ngi nii.
Def naa ko image. Lii laa doon defar sànq. J'espère que nekkul loo xam ne dafa difficile. Ah, c'est facile. Bu fekkee am na lu ci leerul rek, après yaa ma gën a xam. Incha Allah ñu gën ci andi ay leeral. Merci beaucoup. Loolu moo nekkoon travail bi tey. Xam naa ba dinañ ñëwaat ci yeneen tuto pour gën a yombal affaire yi quoi.